Maa ngi leen di fay, yéen ñi nga xam ne yéen ñu nekk di seetaan. Comme ni ngeen ko waxee, affaire immigration clandestine, seetlu nañ ni temps yi dafa bari lool fii ci département bu Mbour. Lu jëm nag ci wàllum kaaraange, comme ni ngeen ko laajtee, xam ngeen ni mbir la bi nga xam ne ñu ngi koy amal, police, gendarmerie.
Somone ba Joal, jaare ko Tefes, Mbaling, Ñaaning ak li ko wër, ay nit ñaa ngi jël ay gaal ngir mën a dem Espagne.
Loolu gënaluñu encore, bu ñu sañoon tamit loolu du am, waaye dafa nekk mbir moo xam ni comme ñàkk pexe moo tax nit ñi di ko def. Ñun tamit ñàkk pexe moo tax mënuñu si dara, ndax bari na ñuy dem, seen waajur sax duñ ko yëg. Da ngay xëy rek dégg ñu ni sa doom dugg na si gaalu sàngam, dem na. Ñu bari loolu lañ si am. Mën naa wax ni ñi yëg ni seen doom dem nañ ñoo gën a néew ñi nga xamante ni yëg nañ ni ñoom seen doom dem nañu.
Ci quartier Tefes ñu daje fa ak ay nit ñi nga xam ni jëloon nañu gaal yi, waaye ci biir géej gi lañ leen jàppee.
Le 6 lañ départ fee, mais le 7 la ñu jàpp fee Dakar. La moo puusoon pour ma bëgg a dem, bëgg a liggéey rek, ndax fii digg ñu gisuñu fi liggéey. Waaw, parce que géej gi lañ yaakaaroon te géej gi dafa yàqu. Am na si ñoo xamante ni fay nañ 500 000, am ñoo xam ne 400 000, am na si ñoo xam ne 300 000. Sama classe gi moom ay 200 000 lañ paas. Waaw, parce que ay mool lañ moo tax. Mais ñu dul mool ñooñu moom seen paas day cher, ay 500 000, ay 400 000. Ah waaw, ma gisaatoon beneen demaat, ma gisaatoon beneen tey demaat. Waaw, parce que gisuñu liggéey. Géej gi lañ yaakaaroon te géej gi dañ koo yàq. Bato yeeg mbaalu caas yeeg tey kii ñu doon xeer yu ñu laan nappee di si jàpp ay kocc ak ay jën, ay coof ak yooyu yëpp, tey fu mu toll nii dañ siy sóob ay mbaalu caas, te yooyu tant que arrêté wul géej gi dootul mën a tee normal. Waaw, fu nga laan jàppee ay coof ak ay jën yu jar yoo xamante mu ñu si laan génne, tey ji boo demee doo fa jàpp wasintóor. Waaw, moo tax ndaw yi yëpp obligé mujjee ne dañuy mbëkkee dem Espagne.
Xale bu góor bi moom it jëloon na gaal ngir bëgg a dem Espagne. Bu njëkk bi mu ko defee antuwul, waaye Moustapha dàqul jëlaat gaal yi.
Voilà, su ma fi gisoon loo xam daf may téye moom damay toog quoi, mais dama gis ni fële moom avantage am na fa. En plus samay copains dañ fay nekk di liggéey, ñu ngi liggéey affaire bi changement gis naa fa trop, ñoo xam ñoo nekkandoo woon fii, mais gis naa ni tamit foofu am na changement trop quoi. Mais loolu moo motivé. Ñu ngi job, ñu ngi kii ak yooyu noonu, nice, mais moom maa ngi job moom, mais fee daal gëm naa ne moo gën a kii quoi.
Weeru septembre ba léegi, lu ëpp 100 ndaw yu dëkkee Mbuur ak li ko wër jël nañu ay gaal ngir dem Espagne. Ñenn ci ñoom yegg nañu, waaye ñeneen ñi génnuñu sax ndoxu Sénégal yi, ñu dal leen teg loxo.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, toogal groupe Futurs Médias foofu lay ci Mbour. Ñuy jaaree ci moom nuyu waa Mbour géej ci yépp, moo xam coose la wala feneen. Dañuy desal ba tey Abdourahmane Diallo. Mu mel ne ginnaaw ba mu paree montage bi xaaju guddi, toog na nag am waxtaan woo xamante ni si séq na ko ak ñun, lépp rek ngir dugal loxoom ci biir Info Matin. Dellu siwaat bu baax ci lan moo waral xale yi di soobu foofu lay ca Mbour ci biir géej gi te fas yéene wuñ cee dellu ginnaaw benn yoon.
Maa ngi leen di fay, yéen ñi nga xam ne yéen ñu nekk di seetaan. Comme ni ngeen ko waxee, affaire immigration clandestine, seetlu nañ ni temps yi dafa bari lool fii ci département bu Mbour. Lu jëm nag ci wàllum kaaraange, comme ni ngeen ko laajtee, xam ngeen ni mbir la bi nga xam ne ñu ngi koy amal, police, gendarmerie, ñëpp ñu ngi daal di amal ay patrouille fi nga xam ne moom mooy tefes bi. Waaye teewul ñi nga xam ni ñoom ñooy candidat yi bëgg a jaar ci géej gi pour dem, yenn saa yi ñu gis ay porox ndool yi nga xam ni foofu la ñuy jaar ngir mën a def li ni mel. Loolu nag firndewul ni police newul di def li ko war wala boog gendarmerie newul di def li ko war, ndax li ni mel a tax ci weer yi ñu génn rek wala boog semaine bii ñu génn jàpp nañ lu ëpp 100 doomu aadama. Donc dafa fekk ñoom it ñu ngi daal di def seen liggéey comme ni mu waree, waaye yenn saay ñenn ñi dañuy solo ñu mel ni ñu war a dem géej. Xam nga nag mool kenn mënu koo tere ne doo dem géej, waaye yenn saay tamit ñeneen ñi dañuy dem ba ci biir, ñenn ñi topp leen foofu noonu ñu daal fay bari. Donc li ni mel moo tax nag ci lu jëm ci wàllum kaarange gi lu ci gën a bari day compliqué, te tamit police ak gendarmerie lu ci ëpp tamit ñu ngi dugg ci koñ yi di jéem a démanteler li nga xam ni moom mooy réseau yi. Donc wàllum kaarange mu ngi fi ba léegi, waaye teewul ñi nga xam ni ñu ngi bëgg a dem fi nga xam ne moom mooy Espagne, ñu ngi jéem a wut ay porox ndoll ñoom it ngir ñu mën a rëcc ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers ak gendarmerie. Waaye tamit teewul bu ñu demee ba ci biir géej gi, marine ak bateau patrouille yi des fois ñu teg leen loxo. Li ni mel sax a tax ñaar nit ñi nga xam ne jot nañ leen interroger, ñoom ba léegi yegg si ñu Espagne, ñu fekk leen fi nga xam ne moom mooy seen koñ, ñu daal di toog.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, di la jaajëfal ci liggéey bi, di la wax nga noppalee ko ak jàmm. Xam naa ne brise boobu ci bàyyeekoo ci booru géej gi dafa mel ne neex na. Ñu lay jaajëfal, di la wax tamit nga nuyul ñu waa Mbour Géej, Coose Tefes wala bokk 11 novembre. Dañuy des ba tey ci mbirum immigration clandestine boobu. Chérif, gis nañu xale yi, jafe-jafe yaa ngi taxaw, njaaxeer am na yenn saa bu ñu sóoboo ci géej gi, ñu ci bëri ñàkk ci seen ay bakken, mais delluwuñu ginnaaw. Amul ragal la ñuy dund.
Amul ragal. Barça wala Barsax moom ba léegi asu lu wér la boo xamante ni dekkiwaat na te gone yaa ngi koy def. Li ko waral nag, raison yi bari na. Moo tax c'est vrai que fan yi gis nañ ay interception yoo xamante ni ñu ngi koy def, di jàpp ay nit yoo xamante ni ñi ngi doon dem. Beneen bi moom mooy passeurs yi. Man, pour man, foofu lañ war a gën a durcir les lois, ñi nga xamante ñooy passeurs yi, parce que gone yi ñu ci yóbbu xëy na ay victimes lañ, mais passeurs yi nga xam ñooy organiser voyage yooyu, je pense que il faut qu'on soit beaucoup plus dur.
Maanaam yombalkat yi.
Voilà, ñi nga xamante ni ñooy organiser voyage yeeg yooyu, su ko defee dinañ leen gën a mën a teg loxo, teg leen daan ba xëy na dina décourager ñeneen ñi nga xam ñooy organiser voyage yi, parce que liñ gis mooy même fii ci Rufisque rek ba léegi gone yi ñi ngi dem di làqatu ci ay kër, di dajaloo foofu di organiser gaal. Boo demee ci dëkku pêche yëpp, la même chose. Di ko waral nag, on l'a dit, mbas maa ngi fii, conséquences yi ak yooyu, mais warul tax quand même ñu bàyyi suñu ndaw ñi ñu dem di rey seen bopp ci géej gi, di ñàkk seen i bakkan, étant donné que comme ni ñu ko waxee fii keroog ak muy Sarr, am na ay pexe yoo xamante ne xëy na ñu ngi koy nas, mais contrôle bi aussi ñu gën ko renforcer, parce que benn moment ils se sont dit que relâchement am na ci wàllu Frontex wala yu ni mel, parce que marine xëy na jumtukaay yëpp est-ce que am nañ ko pour, voilà, pour topp li nga xamante ni mooy ndaw yi di leen wàññi bu fekkente ni ñu ngi ci géej gi, parce que géej gi rek lañ mën a jaar léegi comme tëj nañ frontières yi. Mais man, pour man, passeurs yi moom kilifa war nañoo xool ak ñoom, parce que boo xoolee jeunes yi, buñ leen dégloo, entendre leen sur PV, dañ leen di libérer ñu ñibbi. Su ko defee dinañ ñëwaat. Mais bu ko ñi nga xamante ñooy yor gaal yi wala yooyu, ñooñu buñ leen doon teg ay daan yu gën a tar, je pense que dina xaw a régler problème bi.
Dinañ ko sóoraale bu baax a baax. Merci beaucoup Chérif. Dañuy des ba tey ci fànn woowu, wàllum immigration clandestine. Ñu seetlu nag ne bu baax lu ci ëpp ci Petite Côte bi lañ ko seetlu. Dissa, bisimilah.
Jërëjëf.
Balaa ñuy xuus ak yow ci sujet bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, di la wax dalal jàmm ci plateau Infos Matin.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Diaw, Chérif ak Modou Fall. Mais Astou, phénomène bi fondamentalement dafa wàññeeku woon, xëy na wàññeeku woon na ba benn moment, xëy na tey dañu gën a dafa amaat recrudescence. Te boo seetloo, juste après confinement bi, après Covid bi la ñu gis que phénomène bi gënaat na jóg. Et booy seet, jeunes yi dañuy débourser au minimum en moyenne 500 000 francs pour dem. 500 000 francs mën na taxawal projet. Mais la question que je me pose aujourd'hui mooy le nombre de projets yu am tey pour jeunes yi, le nom yu ñuy dégg yëpp. Am na jeunes yoo xam ne avec moins de 500 000, ils ont fait des affaires, génn nañ ci. Tey ki nga xam ne dafay dépenser 500 000 pour dem Europe, jàpp naa ne am na lu ñu ko doon encadré wala am na également am na lu ñu ko doon sensibiliser, dina 500 000 yooyu dina ko téye def ci loo xam ne fekk un an, 2 ans, xëy na dina ci gagné lu ëpp la mu yaakaar.
Maanaam daal wan leen yoon wi.
Wan leen yoon bi benn ñaar. Tey géej gi la ñu gis, mais am na ñuy jaar ci désert bi ba tey. Am na ba tey ñoo nga xam ne ñu ngay faatu ci ay Libye ak ay ci désert beeg yooyu yëpp. Xëy na c'est moins visible tey, mais mu ngi fi ba tey.
Mais Dissa, am na xëy na yow da nga yëngatu ci wàllu environnement, ñu wax tuuti ci napp gi. Est-ce que tamit napp gi amu ci yoon? Ndax bu ñu xoolee petite xale yi ci bëri ci Petite Côte bi la ñu jógee.
Très bien.
Géej gi amatul dara.
Gis nga ñu question bi tax importance.
comme géej gi amatul dara,
Parce que à la base loolu mooy problème. Gis nga, bu ñu jógee Sénégal 92, le problème est commencé diggante 92 ak 2000, parce que ñaari dëkk yi wër Sénégal ils ont des mers poissonneux, muy Mauritanie ak Guinée-Bissau. Suñu nappkat yi depuis des 20 ans, 30 ans, suñu nappkat yi nekk ci côte bi dañ daan jóge Sénégal di nappi ba Sierra Leone, ba Freetown. Boo calculer diggante Sénégal ak Freetown, c'est un peu plus que diggante Sénégal ak les îles Baléares. Mais qu'est-ce qui s'est passé pour qu'un jour que les jeunes Sénégalais se retrouvent à aller en Espagne? Te yoon bi yàgg na fi, du yoon wu bees. Lu tax ñu qu'on se retrouvait comme ça? La première chose qui s'est arrivée, accident la woon. Lu ju bëri xamul te loolu c'est arrivé vers les années 2006. Ay mool ñoo jóge fii, jóge Rufisque xaw ma Saint-Louis, di ñu koy waxee di gëti di gëti.
Ba teeri foofu.
Non, di gëti seen gaal dañuy wax seen gaal daal di kii si géej gi, ñu réer si géej gi, faf ñu dal si xeer yi nga xam ne ñoo nekk si île Baléares. Quand ils sont arrivés là-bas, ils ont ñu téléphoné seen waa ay waa Thiaroye lañu sax, je me rappelle. Ñu téléphoné seen ay mbokk ne ñu ngi Espagne. Seen mbokk jaaxle ne nag ngeen def ba yegg Espagne?
Mu gaawee nii.
Léegi nag Yoon feeñ foofu. Xam nga Sénégal aussi, xaalis bu yomb daf ko xaw a neex. Léegi bu fa yoon feeñee nag, ah, ñu def ko daal, ñu koy def daal, ñi si gën a ñi si njëkk a yeewu def ko business. Mais yoon bi yàgg na fi Sénégal, parce que mool bi jóge fii naviguer ba Freetown, jógewaat fi naviguer ba fële, c'est est-ce que comprendre nga, Astou?
Mi ngi noonu daal, defe naa ne lépp ci njàqare la tuddee la jógee, Cheikh Tidiane, ndax nag xam nga ne ku nekk ci naaj ñu lay niital seetu, ngay jéem a jàpp takkandeeru seetu ba mooy jaaxle nga.
Non, c'est puis c'est que yëf yi lu ci gën a doy waar mooy, je pense que sax mooy objet reportage wu Diallo bi Abdourahmane, mooy le fait que détermination bi booy àndal pour dem foofu, c'est ça qui est grave. Xam nga benn bés maa ngi ko fi wax fi suñ benn invité bu ñu fi amoon ni que yëf yi dafa mel ni c'est comme les extrémistes terroristes yi nga xam ne ñoom ñooy taal seen bopp ci oto, parce que da ngay jël benn mission boo xam ne yaa ngi koy doxi, mu leer la ni que yow tu as pourcentage très élevé nga bàyyi fa sa bakkan, mais taxul ni da nga koy defi quoi. Mais lan moo ko waral wala lan moo ko jar? Est-ce que li ngay dund fii métti na, métti na ba doon enfer boo xamee ni mënoo ko muñ ba nga ni yow yaakaar nga ni que lii rek nga mën a def pour génn ci yoon bi rek nga mën a jaar pour génn si loolu? Bon, ça veut dire que kon niveau bi ñu nekk fii.
Niveau de détresse sociale bi.
Doy na waar. Te en plus yaa ngi wax ni mool yi ñooy wane yoon bi, ñoom ñoo ci ëpp, mais tamit daf ci bëri ay jigéen. La plupart da ngay ñëw gis ay xale yu jigéen yoo xamee ni ñoom ñooy ci Maroc bi. Tu vois plein de filles yoo xamee ni ñoom ñooy defi traversée bi pour dem defi Espagne, mais tu te dis mais jigéen ñi lan moo leen xiir Ci
Lan moo leen ko jaral? Njaaxare.
Dafa métti.
Ñu koy def.
Njaaxare, defe naa ne
Mais aussi des fois aussi on se dit que coono bi ñuy daj, problème yi ñuy jànkonteel, énergie boobu yëpp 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 yëpp.
Biñ ko
Tamit est-ce que soo ko consacré woon ci dara doo ci génn tamit?
Mais ci loolu xam naa wax, mais ci loolu man pour man association d'immigrés yi nekk bitim réew ñoo war a continuer di wax ak gone yi, di lancer un message, xam ni la woon woon na Europe wala bitim réew nam meloon melatu ko.
Ak jafe-jafe ya fa nekk sax nag.
Dafa gën a métti, donc il faut que ñoom it ñu dugal seen loxo ci combat bi, ñëpp assuré mu nekk guerre, parce que ku mel ni soxna Ngone Ndoye démb rek ñu ngi ci doon waxtaan, mu métti lu ko trop, gis ni affaire bi jéggi na dayo jéggi goo xamante ku nekk, je pense que ñëpp ci war a dugal ni ñu xeexee mbas mi. Je pense que lii aussi, parce que dañuy xaru te avenir Sénégal la, c'est des
jeunes. En plus Europe mi ngi gën a métti.
Da ngeen a bëgg Da ngeen a bëgg a commencé buuñaa bi, buuñaa bi commencé wul.
ngi duggaat ci confinement.
Modou Fall, ñu wax tuuti rek ci immigration bi, defe naa ne.
Waaw, xam naa tuuti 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 laaj yoo xam ne musuma ko tenté, musuma ko tenté, mais man pour man pàcc bu njëkk bi mooy fexe ba génnee ci boppu ndaw ñi ne leen Europe du Eldorado. Tekki mën nga ko defee ci sa réew gi nga toog bu fekkee gëm nga ko, parce que di Saloum wax na la ko, dañuy dajale xaalis 600 000, 500 000 ngir dem. Xaalis boobu ñuy dajale ngir dem, bu ñu leen encadré woon mën na am ñu réussir ko fii. Ba pare asu li gën a yéeme, chiffres yi 2014 ba 2017, ñi dee ci immigration clandestine ñu ngi ko xayma ci 30 000 personnes. 30 000 personnes ñoo dee ci diggante 2014 ba 2017. Tout récemment jàpp nañ li nga xamante ni moo di bateau fii ci Sénégal ñu bu def presque li nga xamante ni moom mooy 200 yu manqué. Jàpp nañ tam jifeer ay nit yoo xamante ni ci 70 lañ toll woon. Jaaw mu ngi la koy wax, amoon na juróom-ñaari jigéen yoo xamante ni dañoo tenté woon traversée bi. Lan moo tax ñu toll ci détresse boobu? Ndax dañoo lajji ñi ñu jiite li nga xamante ni moo di politique emploi yu ndaw ñi, wala ndax ñun ñoo jël suñuy gët teg ko ci li nga xamante ni moom mooy peut-être réussite foog nga am ko boo jaaree Europe? Man pour man débat bi foog ñu teg ko, jéem a xool naka lañ koy dindee ci bopp ndaw ñi. Man loolu laa gis.
Jërëjëf Modou Fall. Kon daal mu mel ne tukki tekkiwul tekki. Jërëjëf Modou Fall, jërëjëf tamit Abdourahmane Diallo ci liggéey bu am solo boobule. Ñu nuyuwaat mbaaw Mbour Géej ak li nga xamante ne si moom moo ko wër. Léegi léegi ñu dalal Dissa ci beneen rubrique.